يسول أسقانا حد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يسره الأسقان خدي فجاء بجاي أفضل من لله قد لجأ.
Émission bu am solo bu jëm ci waxtaan, rawatina li nga xamante ni moo jëm ci wàllu société bi ak xew-xewi diine yi ci yu wuute, moo jëm ci xew-xew yi nga xamante ni ñooy am wala ay thèmes yu wuute yoo xam ne dañ ciy dalal ay boroomi xam-xam. Émission boobu nag moo tudd Ëttu Diisoo. Moo war cee ànd ak soxna Rouba Sow, ñu fas yéene cee dalal suñu ay gan yu wuute, moo xam ci xeeti xam-xam yi nga xamante ni ci day ñeel li nga xamante ni mooy thèmes yi ñuy waxtaane. Kon soxna Rouba, ana nan nga gisee émission bu am solo boobu ak nan nga ci wooye bokki internet yi?
Jërëjëf sëñ Koso. Téléspectateur Mouride 24, yéen a ko déggandoo. Fii lay amee ci télé bi nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp. Tous les samedis lay doon à partir de 21h, muy émission Ëttu Diisoo, ñu ci waxtaane lépp loo xamante ni moo di xew-xew jamono, comme ni ko sëñ Koso waxee. Donc bu leen ko kenn nettali, na ngeen ko kar fii ci télé bi nga xamante ni c'est la chaîne dans l'univers de la Mouridiya.
ربي بما يسول أسقانا حد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يسره الأسقان خدي فجاء بجاي أفضل من لله قد لجأ.